Bi ka.
Maire yu bëri tey jii, mami, fii laa lay wax. Fii la ñuy jaaree dem retraite ba faw.
Retraite.
Ndax données yi ni mu changé ba changement di am ci kaw. Ñoom données yi noonu la changé à la base ci suuf.
Yéeme na.
Am na ci ñoo xam ne ngelaw a leen indi woon. Fa xastalu.
Kon changement day ëpp fépp.
Am ñoo xam ne xolal. Fa xastalu indi na leen, moo leen fiy jëlewaat. Am ci ñoo xam ne xolal fa ñu nekk, changement bii di ñëw du leen fi bàyyi.
Waaw, am ñoo xam ne tamit dañoo jaayoon askan wi ca yeewi ba tax ñu toog.
Dama ne la. dafa Am ñoo xam ni ngelaw moo leen indaale, moom laa la junj foofu.
Yéeme na.
Muy ngelawal changement bi doon ëpp moo leen indi tax ñu nekk maire. Am ñoo xamante ni ña nga woon ci seen localité doon fa jéem a ut ak ndëgër laay, changement bi indi bi ñuy am le 25 février. Du leen fi bàyyi, dina leen yóbbaale.
Muy jéem tële.
Déggoo ma de, kon dégg.
Kon ñi muy yóbbaale dina bari aj Mansour, mu mel ni Mu mel ni mbir moomu noonu lam fa am nekkul c'est la première fois muy xew foofu ci Mbour.
Man sax bari nay jéem tële.
Est-ce que responsable yi dëkk ba waruñoo jóg taxaw ci mbir mi?
Xalifa, wax dëgg Yàlla, boo ko tamit affaire maire moom, affaire maire moom. Fall Ndiaga Yàlla, tey dama cee sonn, affaire maire yi moom tey dama cee sonn moom. Bàyyil ma bàyyi ko rek.
No comment.
Doy na waar de.
Cheikh Issa Sall waa Mbour bàyyi ci lu ne, mais nag moom xam na ko sax, moom xam na ni tëggam bi muy tëgg nii. Xàccim bi muy xàcc nii, tëgg na nag seen na neex benn naqadi benn, moom xam na ko sax. Moom Cheikh Issa Sall moo la ko gën a xam.
Tëggub lan la?
Ndënd ak semmañ.
Ndënd ak semmañ.
Neex benn yoon benn dung. Naqari benn dung.
Oh.
Te dungu ba est-ce que dana neex?
Waaw, tëgg ndënd ak semmañ du neex.
Du neex.
Waaye waxin la neex benn naqari benn.
Yéeme na.
Moom kii Cheikh Issa. Non, man moom au moins solo may commenté ci moom man nii. Xalifa.
Na changement am rek.
Xalifa, focus.
Waaw.
C'est que maire yi di calli calli yëpp, na changement am rek. Yow xoolal nañ leen fi jëlee, te loolu mooy farata bi ñu war a nekk ñun ñëpp. Suñu farata ñun ñëpp, focus. Mooy folli def changement ak vigilance nag ak intelligence. Muy yeneen nu ñu koy waxee, yeneen parasites yi nekk à côté. Di yuuxu ay fichier, di yuuxu ay nangam yëpp, ñu teg leen de côté. Fii recalé la taxul nga nekk buur wala nga nekk prophète ba loo wax ñu gëm ko. Parce que da nga war a bokk bokkoo. Est-ce que t'avais bien travaillé bi nga nekkoon au si donkaasi gi pour am base politique bu la permettre? Dañuy jaawale am jotu ful bu lay yuuxu ak base politique du benn. Xalifa, nit ñi xam nañu ni ñuy tabaxee base politique, pas ay copains yoo àndal. Ay copains yoo àndal, bu ñu la mënee dimbali ci wàllu politique, day fekk rek mu nekk benn étoile bu Yàlla tàll, comme ay genre Obama, comme ay genre Ousmane Sonko, ay benn benn la ñuy doon, comme ay genre Paul Biya. Bariwuñu ci àdduna bi, c'est pas donné à tout le monde. Mais bu dul loolu, da ngay def comme Macky Sall, da ngay dugg réew mi dem tabax. Waxuma dugg réew mi taxawaalu de. Dugg réew mi tabax base politique. Base, c'est-à-dire base politique dafa am nu mu tudd. Loolu dafa am nu mu tudd quoi, base dafa am nu mu tudd. Loolu noyau bàyyi yombul.
Déedéet.
Moo tax fi nekk nii, maire yeeg seen i cuuj ak seen i public reportage, seen i xoolal. Xalifa, ñun focus changement rek. Changement nag dafa bëree anam, c'est-à-dire affaire bi ngaaka la. Xam nga ngaaka, jënu ngaaka ci géej bu deewee. Président Macky Sall dafa am parti, dem liggéeyi ba am base politique. Xëccoog Abdoulaye Wade, gagné ko, def deuxième tour, gagné ko. Bi muy def deuxième tour, Boun Abdallah Dionne moo nekkoon premier ministre am. Bi muy def non deuxième mandat am, bi muy def deuxième mandat am, Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon ministre de l'intérieur am, organiser ko élection yi. Jamono jooju Mame Boye Diao moo nekkoon directeur impôt. Ñooñu dañoo nguur bay bëgg a dee, ñëw di ñu lëndëmal seen lex yi, xaalis lay melax.
Oh.
Dafa am ñaari melaxu lex yu bokkul.
Ñaar.
Waaw.
Ban ak ban?
Kii lex kii melax le ndax xaalis ak ki nga xam pot de grâce comme sama bos bii nga xam ne banque dong la lay wóor, kii ñàkk dong tax denem bi melax. Jomaay da ngay gis kii nga xam ne kii dafa ñàkk dong, ndeysaan, pot de grâce la. Mais am na ci ay candidats, ci même les candidats recalés, am na ñoom seen lex yi xaalis lay melax. Ñooñu bu ñu jógee dañu gëmloo naan Macky Sall liggéeyalul Sénégalais yi. Macky Sall nii nii nii, Macky Sall leen gën fuufu dolle. Billahi, Macky Sall leen gën.
Parce que wane na mel, wane woon na fi mu jëm.
Je vais te dire une chose.
Vas-y.
Yéen bu ngeen toogee seetaan Aminata Touré di wax exactement ci wàllu justice kese ci Sénégal.
Ak fi mu jaar yëpp.
Di attaquer Macky Sall.
Di wax naan Karim Wade, en tout cas affaire mu ngi ci parquet judiciaire, parce que mu ngi génne benn discours et yow mu atteindre la, atteindre sa sensibilité. Parce que yow du nit.
En tout cas.
Parce que yow déedéet. Yéen kan moo Ismaïla Madior Fall li ñu gën a critiquer ministère am bu Aminata Touré gënoon a compliqué ci waa Sénégal. Sénégalais nag moo gaaw a fàtte ba nga xam ni moom saaga bu bees tey dong la gis. Man boo gisee am na ñaar ñoo xam ne dañu ma marqué ci politique Sénégal, muy Cheikh Tidiane Sy bu Ablaye Wade.
Ancien ministre de la justice.
Ancien ministre de la justice, ak Ousmane Ngom. Daje naa ak moom ci benn xew-xew, xawma màkk la xawma lan, am ku ma koy présenté, man ko non, ne la fais pas, dama ko ragal. C'est-à-dire si cause boobu temps Ablaye Wade, Cheikh Tidiane Sy ni mu meloon ci justice, ni mu doon jàppe gars yi, dafa des sama bopp bi. Man ko non, ma ko présenté, dama ko ragal. Dem naa benn cérémonie ambassade Arabie Saoudite, ma daje fa ak ministre de la justice bu Macky Sall, bu ki santoon Sall, nu mu tudd?
Kii Sall mooy jamonoy événement yi nii moo fi.
Waaw, ki santoon Sall. Ñu ma koy présenté, ma ni protocole bi non, baax na.
Malick Sall.
Malick Sall, man ko non, ñu daje ci cérémonie fête de l'indépendance bu Arabie Saoudite, hôtel Méridien, mu bëgg ma ko présenté, man ko non, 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 ma ko ragal. Man dama leen ragal, ministre de la justice yi aw Sénégal, dama leen ragal parce que sañ-sañ bi ñu amoon, kenn laa ci ragalagul, muy kii fi nekk nii, parce que dama ko pratiquer woon avant muy nekk ministre de la justice, pratique boo xam ne xamante wuñu, ah, mais dañu daje Màkka.
Maître Aïssata.
Waaw, dañu daje Màkka, ñu dal bokk benn hôtel, ma doon encadré ay pèlerins VIP, mu ànd ak papaam booba gaañugul. Man action daf may marqué ci nit. Ma dégg kàddu yi papaam seere ci moom, ma xam ni bon, waaw, xam nga nit nag moom am na, waaw, am na nu pap seen kilifa di seere ci moom. Moom def ci ndànk di ko seetaan rek. Parce que mën naa juum, mais doo ko tee arrivé. Loolu waxin la rek. Man loolu doog laa am ci moom comme jàng, mais taxul sax ñu xamante, wax dëgg Yàlla. Mais ñi gis ñëpp dama leen ragal.
Ragal mel na.
Man ba léegi dama ragal Aminata Touré. Bu leen fàtte ni 2015 dañ ma convoqué woon dikk ci lu ma deful dara. Baye Moussa, ci lu ma deful dara. Je suis un simple présentateur journal. J'ai mon red chef bu bind benn texte jox ma, j'ai répété le texte kese, ñu convoqué ma dikk suba ba ngoon. Man Baye Moussa, sama dund gii daa vital te du ma tricher mukk. Su ma la tooñu nga jaay ma doole, du ma la ko pardonné. Te noonu la mel ci dund Ablaye Ndiaye, ci dund keneen. Aliou Sané mii nekk gi mu nekk ci kaso bi, dinaa ko mën nañu ko pardonné ki ka teg.
Déedéet.
Dund nit dafa vital, benn fan dafa vital, une heure de temps dafa vital. Léegi nag Aminata Touré jël na yépp suul ko parce que mu ngi ci opposition bi. Et tey ñu ñuy wax ay fichiers, ñu ñuy wax ay recalés, focus. Ñoom seen problème ak Macky Sall, ñoom dong la concerné. Seen problème ak état bi, ñoom dong la concerné. Ñoom gouverné nañu. Aly Ngouille Ndiaye gouverné na, bi mu génnee ci nguur gi matagul at. Aminata Touré gouverné na, bu nekkoon président Assemblée nationale xëy na tey. Bon, nee na li mu àndu ci troisième mandat wu Macky Sall moo tax joxuñu ko président Assemblée nationale. Loolu moom wax ko nangu ci gémmiñam, wax ko ci benn débat. Man du ma ko confirmer, du ma wet, du ma dëggal, du ma weddi. De toute façon comptable la à 100 % ci gestion bu Abdoulaye Wade.
Bu Macky Sall.
Bu Macky Sall. À 100 %. Kon ñun li ñu gëm mooy focus. Démb daa rafet, jonga ñaaw, jomma ñaaw baax. Tey daa ñaaw tilim. Loolu ñu ngi koy waxal, nañ toog di la seetaan rek. Et samp la laaj ni la xoolal sa kàddu démb gi ak gu tey gi goo ci gëm. C'est-à-dire Aminata Touré dama koy laaj ak Aly Ngouille Ndiaye, seen kàddu démb ak yu tey boo leen ci gëm. Mame Boye Diao, Boun Abdallah Dionne, ñu ni ànduñu ci li Macky Sall wax, te ñoom dañ ne fu Macky joxoñ ñu xool. Ne leen seen kàddu démb ak bu tey bi boo leen ci gëm. Man du ma la wax bu ci dëgg de, yow boo ci gëm rek. Boo ma ne bii laa ci gëm, man la yow dong la concerné.
En tout cas.
Lii ki woote woon téléphone doon wax ke mu nekk leçon bi ñu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jàngaloon. Xam nga sëñ Mouhamadou Moustapha, le responsable moral. Mu ni ndaw si daawoo jëkkër ji ni ko mbindaan bi daa ëmb de. Mun kaa loolu de affaire am la. Mun ko ah, nee nañ yaa ko ëmbal de. Mu ne ah, loolu de sama affaire la. Ah nijaay, mbaa xam nga naa génn kër gi. Mun ko ah, loolu de sa affaire la. C'est ça. Yéen waa recalé yi, yéen ñi ngeen nekk seen affaire la.
Ñi focus.
Ñi focus, non, ñun ci focus bi lañ bokk. Baye Moussa, man focus laa.
Mais El Hadj Mansour.
Baye Moussa, man changement moo ma tee nelaw guddi, moo ma tee nelaw bëccëg. Tànk bu ma dox.
Moo ñu.
Billaay, bu may lekk sax changement lay.
Moo ñu tere.
Moo ñu.
Moo ñu.
J'assume toutes mes responsabilités. Man changement moo ma tee nelaw guddi, moo ma tee nelaw bëccëg. Ñeneen ñi wax leneen, seen affaire la. Ñi ñu rëkkale, seen affaire la. Ñi ànd ak waa ji di nëbbatu, seen affaire la. Mais man focus laa wax, man tam lii sama affaire la, Baye Moussa.
Sa affaire la.
Te foog naa ne xanaa seen affaire la yéen itam.
Dëgg dëgg.
Waaw.
Lu leer.
Li fi ne dañ leen ko fi jëlee, suñu affaire la.
Léegi El Hadj Mansour, compétition bi démarré na, yow bokkoo di échauffé wu, lan ngay waajal?
Très bonne question. Mami, question bi nga posé dafa doy waar.
Damaa yéemu di.
Yow doo arbitre. Doo technicien. Yow ki mënoo doon lu 12e gaynde.
Moo ma jaaxal.
Mais 12e gaynde nag goo xam ne Sénégal day jàkkaarloog Cameroun.
Muy échauffé.
Ñoom ñaar ñëpp di ay lion ondo naka.
Indomptable.
Indomptable ak teranga. Te yow nga ni 12e gaynde nga tudd, boo tàccoo indomptable da ngaa finistère.
Ok.
Léegi nag comme da ngaa tàcc naa allez les lions, allez les lions, te ñaari lion la. Di nga préciser de. Te drapeau bi kii verte jaune rouge la, kii rose jaune verte la. Ay Moussa, yow mami, yal na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Yow ci match Sénégal ak Cameroun nga génnee nag, ci nga génnee jeu les recalés. Baye Moussa, nii la drapeau bi mel. Xoola ñi ñuy seetaan Sénégal, fii verte la. Vert jaune rouge. Cameroun fii rouge la. Fii jaune.
Fii vert.
Vert. Les recalés nag dañoo ñëw ba ci zone bi ñu toog fi. Ça doo xam ba xam ci ñi lañ bokk wala ci ñi lañ bokk. Te ñoom nee nañ ñooy 12e gaynde.
Te étoile bi leen war a distinguer.
Waaw, tudduma étoile. Non, bu leen may benn issue de secours. Man vert jaune rouge laa wax. Ak rouge jaune vert.
Ñu ñëw ba ci zone bi.
Zone bi toog.
Ñëw ba ci zone bi toog fi.
Te bu ngir bañ ñu xam fan lañ féete.
Mais nañu wax nag fan lañu jëm. Parce que ñaari équipe yu football yëpp ay lion lañu. Allez les lions, allez les lions, allez les lions, allez les lions.
Waaw, mu am différence de moom.
Waaw, benn drapeau bi nga def ko nii, beneen bi nga def ko nii. Non, ñun dañu leen di nag léegi génn leen zone bi.
Dem.
Da ngeen di dem vert baa ngeen dem rouge. Comme ñun vert la ñu commencé nag, bu ngeen demee ci vert bi ñu adopté ko. Bu ngeen demee ci rouge bi ñu adopté ko. Affaire bi vert jaune rouge la. Tout court. Ñoom nag zone bi ñu nekk, les recalés nañu génn ci zone bi. Wax ji loolu la, mami. Non mami, tey fi nga génn foofoo baax. Exactement. Noonu la yëf yi demee. Fi mu ne benn cible la ñu am ñoom ñëpp, muy attaqué Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall du candidat. Wax leen Bougane Gueye Dany ak Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf ni leen Macky Sall du candidat.
Encore une fois.
Am na ñu ci wàll ci sax de.
Bari nañu.
Docteur Cheikh Tidiane Gadio, te moom mi ngi woon ci Benno bi.
Bari nañu. Baye Moussa, bari nañu.
Oh.
Xoolal, chacun et sa mission.
Mission, wallaahi.
Man ma mission mooy changement. J'assume.
Incha Allah.
Mais ñoom itam ils n'ont qu'à assumer.
En tout cas.
Mais nekk ci zone bi rek ni duñu génn zone bi, dañuy génn zone bi. Seen coalition boobu Macky Sall rek, Macky Sall, waaye ne leen Macky Sall du candidat. Baye Moussa, Macky Sall du candidat. Bokkul ci élection yi. Macky Sall tey coow li du faluwaat.
Déedéet.
Macky Sall coow li mooy dañuy jox Sénégal le 2 février incha Allah. Ki jàng discours 4 avril bii du doon Macky Sall.
Te du doon ki mu tànn.
Man de sama yéene man ak mission bi may dox mooy bi may dox du doon ki mu tànn.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Ak keneen koo xamante ni bokk naa ak yow gis-gis. Parce que nag ñun lii ñuy def nii, ñun moom dong la ñu dese ci liberté. Muy bëgguñu diw jiite ñu.
Dëgg dëgg, am nañ si droit.
Am nañ ci droit.
Waaw.
Buñ ñu ko xañee nag.
Suñu droit la. Man ko boobu suñu droit la.
Mais daal Les recalés yi moom. Ay Aminata Touré fii jóg fii nii nii nii. Ñoo ko ñaan.
Rouge wala rouge wala vert.
Yéeme na, yéeme na.
Mimi Macky. Macky Mimi.
Ok.
Waaw, Macky Mimi, Mimi Macky. Mais Moussa, man du ma fekk ñaar ñu xuloo ñoo xam ne ñu ànd 10 ans xuloo, man ma ne kii sa noonu la.
Déedéet.
Dama leen naan ngeen xuloo rek, naa ñu toog seetaan, bàyyi leen ak temps bi tuuti.
Jubóo mën naa am.
Atabu aqwa min tatabuin. Bougane Gueye Dany noonoo ak Macky Sall wala mu noonoo ak Aminata Touré moo gën a yomb Aminata Touré noonoo ak Macky Sall. Déglu bu baax li ma lay wax. Abdourahmane Diouf noonoo ak Aminata Touré wala mu noonoo ak Macky Sall moo gën a yomb Aminata Touré noonoo ak Macky Sall. Ousmane Sonko noonoo ak Macky Sall wala mu noonoo ak Aminata Touré moo gën a yomb Aminata Touré noonoo ak Macky Sall. Aminata Touré ak Macky Sall mënuñu doon ay noon.
Ñoo bokk benn formation politique bu tudd AJPADS. Macky Sall jóge fa dem APR doxal ci politique, Aminata Touré dem liggéey ci feneen, di ab fonctionnaire ci bitim réew. Mais mu xam lu bëri ci fonctionnement wu PDS, ndax ci wàllu njaboot, àndandoom ak yenn ci ay kàngaamu PDS. Maanaam sëy ak yooyu. Mu am expérience ci wàllu politique ba Macky Sall génn PDS créé APR, mu ñëw àndaat ak Macky Sall. Liggéey lu bëri nag ci programme Dekkal Yaakaar. Du n'importe qui tête la. Aminata Touré gënoon a baax palmarès politique AJ Macky Sall, nekk directeur campagne yu Landing Savané. Macky Sall am ci moom confiance, def ko ay yooni yoon ay ministres yu bokkul, ba def ko premier ministre, def ko présidente caisse conseil économique, social et environnemental, def ko directrice su campagne, tête de liste bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Après ngeen naa Aminata Touré noonu Macky Sall la, yéen ku dof.
Ñi ko gëm.
Ñi ko gëm ak ñi koy xalaat.
Caaxaan baaxul. Ñun focus, Baye Moussa, focus du les recalés, du ñi fi nekk changement. Les recalés nañu ñëw fekk si ñu mbaa ñu teg leen ne bu ñu leen defati débat. Voilà quoi, ku ci am sa média nag, usal sa média, nekk fi fichier bi, nekk fi attaque Macky Sall, ça n'engage que toi. Mais ñu tam am nañu possibilité wax ak Sénégalais lu bon bon. Bu ñu defee vidéo, bu ñu 10 000 personnes xoolee, bu ñu 20 000 personnes xoolee sax, ñu xam ne xoolal les recalés li ñuy imposer du moment bii nii. Moment bii focus la ak changement.